Waaw, yàlla yàlla nangu ziar. Sant yàlla bu baax. Yes. Good. Yeah.
Hamidou.
Waaw, bon, comme ni ngeen ko gisee rek, affaire yi jarul expliquer. Xam nga, liberté d'expression la. On peut pas être des Sénégalais nekk fii di marche, gars yi ils nous interdire de taxaw marche. Loolu c'est pas possible quoi, loolu mënul nekk. Léegi nag dafa am loo xamante ne nii aussi dafa am, mooy que opposition bi suñu bëggee jëlee li fi nekk, il faut que ñu fusionner suñu doole. Li ñuy xeex nii, on le bat pas pour benn nit wala pour lii, dañ ko lii fusion la. Tey fii yëpp différents partis fi, ay AFP, ay APR, ay PDS, ay ñëpp ñu ngi fi quoi. Liñ nekk di xeex ni, dañuy def combat bi pour ñëpp, pour Sénégal, c'est pour libérer le pays, du pour libérer benn parti. Léegi nag c'est à eux de décider. Bu dee da nga yaakaar ni Ousmane Sonko ni muy doxalee dëkk bi ak Pastef neexu la, sa combat bi sa combat la, da nga war a jug ñu xeex ko. Da ngay préférer kenn si yéen diriger, ngeen ànd ak coalition bi, que ngeen libérer champ bi, Ousmane Sonko diriger dëkk bi pour 40 ans. Lii kese la, on se bat pas pour nous, dañuy xeex pour libérer dëkk bi.
Mais lan nga yaakaar ne Moo waral maanaam ñu tere ko nii, ñu réussir tere bi, ñàkk taxawaay opposition bi wala?
Lii kese la. Waaw, mais loolu la, ñàkk a taxawaay bi la, ñàkk a taxawaayu opposition bi la kese la de, amul leneen, amul beneen explication. Tey bu opposition bi taxawoon, wallahi azim, wallahi azim, gars yi mënuñ si ñun dara, gars yi mënuñ si ñun dara. Bu opposition bi taxawoon tey génn fees dell, gars yi mënuñ si ñun dara. Mais le fait que gars yi toog, loolu mooy problème bi. Régime bi, c'est tout sauf Pastef. Loolu mooy mot d'ordre bi, c'est tout sauf Sonko, c'est tout sauf Sonko.
Mun nañ ko, amul daw, amul ragal.
Ñu waxoon ñu ne Ousmane Sonko fii lay jaar, bokkoon ci condition bi.
Gars yi, gars yi.
Bokkoon ñu waxoon ne Ousmane Sonko fii lay jaar, moo tax ñu tere manifestation, mais gis nañ ne finalement jaaru fi sax.
Waaw, mais loolu ay caaxaan la, moo lay wan ne tey dañoo instrumentaliser business bi rek quoi, parce que bëgguñu gars yi ñu dajaloo fii am doole, moo tax ñu ne yoon bi yoonu Sonko la. Mais ñun lu suñu yoon si fi Sonko war a jaar, parce que justice su dëkk bi yàgg na woo Sonko ne ko jaaral fii, te mooy ndey ñëpp. Sonko ne du ma jaar fi ngeen ma xaalal, te justice boobu moo nekk au-dessus de tout le monde. Te yàgg na wax Sonko tracel naa la yoon, jaaral fii, Sonko ne ko jaarul foofu. Donc ñun aussi mënuñu nekk ay Sénégalais yu taxaw bëgg a manifester fenn, ñu ne waroo leen fi taxaw ndax fii la Ousmane Sonko di jaar. Fii Sonko di jaar, ñun suñu yoon nekk si, ñun fi ñuy manifester la ñu xam. Te loolu mooy dëgg.
Benn instant, est-ce que kon du ñu mën a wax ne victoire opposition bi la? Ndax newul na dañu ragal opposition bi wala?
Donc mu ngi noonu, mu nekkoon Rifu.
Nan arrière, nan arrière, bàyyi leen ñu dem. Arrière, arrière leen, presse bi yéen arrière leen, bàyyi leen ñoom ñu dem.
Assane.
Arrière leen, bu leen jaxasoo ak ñoom.
Assane Diouf mu ngi woon noonu moom itamit. Assane Diouf mu ngi ci barrage bi. Donc gis ngeen takk der yi aussi, gis ngeen les gens du GIGN, ñoom ñoo nekk noonu taxaw, les gens du GIGN. Hamidou.
Yéen filmé leen courant bu cher bi.
Les gens du GIGN ñoo nekk noonu. Kaay, kaay, kaay boy. Hamidou. Hamidou. Hamidou.
Bu cher loolu tax ñu xeex courant bu cher.
Seule la lutte libère.
Donc gis ngeen Rifu noonu ak gendarme yi. Rifu mu ngi noonu ñuy arrêté. Rifu mu ngi noonu. Rifu mu ngi noonu ñuy arrêté. Mu ngi noonu ñuy yóbbu kon muy dem ginnaaw déclaration bu mu des ci presse bi. Donc mu ngi noonu di wax gars yi bu leen sànni, bu leen sànni. Donc am na ñu mu àndaloon, mais daanaka moom rek lañ ci seet daal di koy yóbbu. Mu ngi noonu kon ñuy dugal ci oto gendarmerie bi. Donc gis nañu aussi sànq benn convoi bu am solo bu GIGN, mais aussi un renfort de la gendarmerie nationale ñu débarqué fii ba bëri fi lool lool lool, parce que fii aussi min nañ ko, c'est à quelques encablures de la maison de Ousmane Sonko, fii ci cité booru cité Kër Góor gi. Donc mu ngi noonu, Rifou, l'activiste Rifou arrêté nañ ko, dugal nañ ko ci oto gendarme bi. Ñu mu àndaloon moom rek lañ ci seppi, daal di yóbbu. Donc Assane Diouf aussi may signaler ne mu ngi fi. Waaw, Assane Diouf mu ngi fi. Adama Fall aussi gis nañ ko fi. Donc peut-être après ñu jéem a am seen réaction.
Nga ñëw Touba, digoon nañu 8 milliards. Kédougou ak Bakel gisuñu ko. Touba daf wax nañ leen 2 milliards, gisuñu ko. Kaolack bi ma dëkk man, Babacar Sadio Soxna, mbënd bi mu ngi roy nit ñi, vallée du Rift bi mu ngi rey nit ñi parce que
Sonko dictateur! Sonko dictateur!
Dictateur!
Rifu dañ ko jàpp parce que xam nañ ne
Rifu n'a rien fait.
Rifu
Rifu deful dara.
Donc mu ngi noonu, gis ngeen gendarme yi ñu ngi noonu débarqué parce que y avait une petite foule bi nga xam ne ni mu ngi manifesté wu. Écarté wul ci ñoom. Donc ñu ngi manifesté wu. Gis nga leen noonu, ñu ngi noonu di aligné wu en position de tir. Gis ngeen ci kanam noonu yaa cette foule là ñoo fi nekkoon di yuuxu Sonko dictateur ak yu ni mel. Donc mu ngi noonu, gendarme yi di déployer wu, nekk en position mel ni ñuy bëgg a charger et tout. Donc ñu ngi noonu, ñoo nekkoon sànq di yuuxu Sonko dictateur. Faut souligner que l'activiste Rifou, non, bàyyi ma tee ko, bàyyi ma tee ko. L'activiste Rifou moom jàpp nañ ko, moom jàpp nañ ko, mais ba léegi ñu ngi nele ci kanam di yuuxu Sonko dictateur. Voilà, dégg ngeen gars yi ñoo nekk noonu di yuuxu Sonko dictateur. Ñu ngi noonu, ñoom la ñoo nekk di yuuxu, mais ba léegi gendarme yi taxaw nañu, mais ba léegi déclenché guñu les tirs, ñu ngi taxaw di xaar. Donc mu ngi noonu. Depuis ce matin nag, ci lu ñu décompté ci ñu ñu jàpp, mën jege nañu entre, ñu ngi entre 15 et 20 ci lu ñu gis ñu jàpp leen depuis ce matin. Donc seen lim boo koy xayma, ñu ngi toll ci diggante entre 15 et 20 personnes. Sànq ku ñu mujjee gis ñu teg ko loxo mooy kii di Rifou, di activiste aussi jege opposition bi. Moom sànq rek lañ ko arrêté ginnaaw bu mu defee ab déclaration jëmale ko.